Yi dinañ gérer affaire yi bu ñu ñëwee, ku nekk li ngay tax mbër taxal lii, mbër sangoor lii, mbër defal lii. Waaye ñu kii quoi, ñu gérer.
Très bien. Léegi pour revenir à Siteu bu anti, un adversaire de taille la, ah, dégg nga li gars yi wax. Siteu bu anti.
Waa adversaire de taille la. Ba pare adversaire bu kii la quoi, genre bu athlète la, waaw, bu coriace la, ku ñëwee entraînement la aussi.
Bu coriace.
Man dama koy ñaanal Yàlla defal ko jàmm, xam nga, di ko ñaanal sama bopp ba la 14 soreetul incha Allah.
Incha Allah.
Fi lépp lu ñu fi wax rek waxaat waxaat lay nekk.
Waxaat lay doon. Ok.
Bu jour bu baax, amateur yi am na lu ñuy xaar si ñun.
Waay.
Bu ñu ñëwee ñu matale ko quoi, ñu matale ko.
Ngeen matale ko.
Man de ma part personnelle, man li mu war a def dinaa ko def bu arbitre sifflé.
Tabaski war a bëre ji moom ma tabaski moom du ngeen ko kii, ah, presque. Tabaski bi war a bëre ji ma ne seen tabaski moom.
Non, dañuy tabaski. Non, man sama tabaski damay tabaski normal incha Allah.
Ah, incha Allah. Incha Allah, gis dégg ma ay incha Allah moom Modou Lo lay toppandoo. Temps yi incha Allah yu Modou Lo yi la moom li lépp Modou Lo la toppandoo quoi.
Ah, ah, nous sommes des musulmans.
Mais léegi pour revenir au dañuy dem ñëwaat si Zarko ak Sa Thiès de. Wala boog un petit mot par rapport à li mu wax digganteem ak Modou Lo, tout ça, un petit mot yak Abou.
Waaw, parce que tamit parce que lu ne ci butéel, lu ne ci butéel rek la ci butéel bi lay xeeñ.
Un petit mot rek juste fait ñu ñëw si Zarko, waaw. Waaw.
Xam nga tey Modou Lo nekk na benn mbër boo xam ni, macha Allah.
Idrissa Seck, xam nga lu mu waxoon Idrissa Seck?
Waaw.
Une calebasse remplie de lait ne laisse pas suinter du sang. Calebasse bu def soow mënta def kii deret, mënta kii deret, mooy li nga wax ni waaw.
Dëgg la, parce que tamit loolu mooy jege. Nit su loolu noo nekk, soo nekkee ak ay xale ñuy dund sport, ngay dund sport, surtout famille, nga jiitu leen ci. Yow war nañoo xool ci ñetti jikko ci yow, si cadre sport, si cadre teggin, si cadre waxtaan. Te tamit nit ki nekkul da nga koy entraîner rek bàyyi ko noonu muy dem.
Waaw.
Da nga koy conseiller.
Waaw.
Doxal nii, moytul nii. Parce que tey lu waay gàtt xam-xam xam-xam xam ni alxuraan ne al hilmu bil adab. Xam-xam teggin.
Xam-xam.
Teggin. Diwa dàq bëre, diwa gën a réew dem fenn. Diwa daa mën a way, diw daa réew dem fenn. Yar ak teggin mooy lépp. Te man daal loolu laa gëm quoi.
En tout cas Modou bi ma fi diggee entretien xaw ko kii ñu daje, ma ne ko aaya ba da nga koo fàtte. Mu ne ko waaw. Mu ne ko Yàlla dafa ne yaa ayyuhal lazina amanu li mu taquluuna ma laa taf'aluun ka kabura maqtan indallaahi an taquluuna ma laa taf'aluun.
Dégg nga ko.
Mu ne ma kaay kaay ñu def entretien.
Dégg nga ko.
Waaw, donc
Ndeysaan.
Déjà.
waaw, am na solo waaw.
Waaw, xam nga tamit nit ñi li ñuy wax dañ koy jëf.
Waaw waaw.
Nit ñi.
Loolu am na solo.
Nit wax, xam nga wax ak jëf ñooy ànd.
Waaw.
Waaye nit bu di fekkee li muy wax du ko jëf. Waaye c'est mbaam mu yab yabi kaamil la.
Wallaay dëgg la, macha Allah, am na solo.
Waaw.
Abo fiw loo jàng ci li kii wax diggante moom Modou Lo?
Waaw, mais comme li may wax rek. Moom ci boppam dafa am royukaay biir këram.
Waaw. Waaw.
Te nag royukaay bi mu am royukaay la bu mat royukaay. Parce que tey li ñuy wax rek, dem na ci làmb ba dégg daal yi. Boo amee champion boobu nu mel noonu na sa biir kër, moom rek nga war a def royukaay quoi.
Effectivement.
Ba pare moom li ma gën a neex si moom du lim fi toog, mais dafa am comportement champion. Parce que tey dafa am caractère boo xamante ne champion daf ko war a am.
Vraiment. Waaw. Puis.
Te dama ko gis si moom. Te dama gis si moom itam clean quoi.
Waaw.
Parce que te loolu dafa am solo ci fi nga war a jëm.
Waaw. Am discipline quand même.
Waaw, discipline sportive, loolu dafa am solo ci fi nga war a jëm.
Waaw, ba pare gëm entraînement.
Mu nekk champion boo xamante ne comme tey rek li may wax rek, combat bu mu jógee rek, bi mu jëm moom moo koy gën a baax.
Waaw. Dëgg la, dëgg la.
Te loolu nag fonk sport moom moo koy def.
Macha Allah.
Gëm sport moom moo koy def. Parce que métier la boo xamante ne ni boo ko sànwul ci wàllu entraînement rek, doo am résultat ci biir géew.
Macha Allah.
Moom daanaan boobu la.
Très bien.
Mais nag ki muy bëreel itam, ñoom ñaar kiif kiif.
Waaw. Kon def naa dina ko dégg dëkk bi bëreel adversaire la de, adversaire bu kenn dul yekkale sàmm xaw ma lan dugg si rapide Samba Law.
Samba Lawbe.
Abo Fiw, nous sommes le 22 juin 2025 vers 18h20 25 18h30, arbitre bi si sifflé na diggante Zarko ak Sa Thiès.
Waaw.
Lan moo fa war a xew?
Waaw, muy combat boo xamante ne nii Sa Thiès waru ko raté. Waru ko raté, soo ko déggee mooy am na benn phase boo xamante ne nii rek, bu ko Sa Thiès raté si combat bi rek mën na perte combat am. Parce que tey Sa Thiès am na lu mu am ci combat bi, mais ki nga xamante ne moom mooy Zarko am na lu mu am ci combat bi. Parce que saa boo déggee rek ñu ne la jàppante nañ géejo ñoom ñaar, wóor bëre bi foofu dañuy dugg ci avantage ki nga xamante ne moom mooy Zarko. Parce que tey ñu bari sax ñu ngi laam-laamee bëre Zarko ak Sa Thiès, mais man su ma leen day jox bëre, damay jox ki nga xamante ne moom mooy Zarko, dama koy jox ne moom moo dàq bëre sax ki nga xamante ne moom mooy Sa Thiès.
Ah bon, Zarko moo dàq bëri?
Non, waaw, non, man moom laay wax. Xam nga lan moo tax?
Waaw.
Parce que daf ma fekk ci mbapat mi fi amoon fii nii ci asalem.
Waaw.
Jour boobu noonu champion yi fa nekk yépp, jour boobu moom moo leen daan, te ñi mu leen daan ñëpp ci bëri la leen daanee. Demoon na ba waa asalem sax def délégation ñëw këram pour bëgg ko indi écurie asalem.
Waaw.
Moom bërikat la.
Moom Zarko.
Moom Zarko bërikat la boo xamante ne ci ndoxtoom, bu jàppee day wër bëre.
Aljuma Jallo ba keroog bi ñu naan ma ne leen ñi xamul ne Zarko Aljuma Jallo tudd xamuñu ko. Adrien Senghor bi mu fi ngem bu bëre diggante mag l'an 2000 nga xam ne kenn mënu ko ci bëre. Ngem bu bëre moog l'an 2000 Adrien Senghor fii dama ko seetaan. Di seetaan naa ko sum loo Ci combat bu gala boo xam ne bu doy waar, seetaan naa ko gala Ndefleng. Mu dem bu demi final. Donc c'est pour te soutenir kii la si li nga wax quoi. Ku mën a bëri la.
Parce que bërikat la boo xamante ne ni dafa am bërikat yoo xamante ne ni seen bëri day nëbbu quoi. Bëri bi nëbbu moo ëpp li feeñ. Maanaam bërikat la boo xam ne fekkee dafa jàppante Sa Thiès géño. Ñu war bëre bi. Foofu dañuy dugg ci avantage ki nga xamante ne moom mooy Zarko. Mais Sa Thiès dafa war a bëri ji te Zarko du ko laal. Sa Thiès dafa war a xeex ak Zarko, mais xeex bi mu xeex ak Zarko toujours na sóor ne à tout moment rek Zarko mën na ko sàcc bëri si quoi. Léegi nag am benn affaire boo benn lakin boo xam ne dafa nekk ci ki nga xamante ne moom mooy Sa Thiès. Mooy combat yi nga xam dañ ko touché yëpp, dafa ñàkk làmbam.
Waaw, boo ko touché de.
Boo ko touché day ñàkk làmbam parce que énervé day énervé.
Waaw.
Kut kaa kut day bëgg a fayu.
Effectivement.
Waaw, parce que moom mbër la moo xamante ne gisoo bi ko Eumeu Sène indilee giita ngaas rek. Dafa daw bëri, Eumeu Sène dafa daw bi Eumeu Sène di daw di ko seex. Di ko tëgal sees, moom yëgul sax lu xew.
Macha Allah.
Parce que boobu noonu concentration la manqué. Muy bërikat boo xamante ne ni bërikat la, parce que day bëri ci deux phases. Bu la songee am na ci mënin, même boo ñëwee ci wetam moom Sa Thiès am na ci mënin. Mais lenn rek laay wax, maanaam combat bii nii bu ci yéexee rek mën na am mbetteel ci bis bi quoi.
Macha Allah.
Bis la boo xamante ne ñaari bërikat lañu yoo xamante ne nii Abou Ndour.
Waaw.
Ku ko yombalal Zarko moo ko ko xañ.
Moo ko ko xañ.
Ku ko yombalal Sa Thiès moo ko ko xañ.
Moo ko xañ, macha
Te ñaari ndam nag mooy dugg mais benn ay génn.
Benn génn.
Mais nag combat la boo xamante ne pour man, Sa Thiès daf ci war a bàyyi xel. Saa bu ñëwee ne maa daanoon Zarko rek, Zarko mi mu daanoon ak Zarko mii nii du benn.
Bokku la.
Zarko màgg na ci expérience.
Macha Allah.
Màgg na ci lépp ci wàllu làmb.
Macha Allah.
Te Zarko fi mu toll ci làmb day naqaree jëlee ci làmb. Parce que dafa dem fi ci làmb ba nga xamante ne nii maanaam bunt bi la gis ci làmb. Làmb day toll foo xam ne da ngay gis bunt bi.
Oui.
Foofu la Zarko toll ci làmb.
Effectivement.
Léegi nag avantage bi Sa Thiès war a am rek mooy tant que touché wul Zarko. Gëwma pour mu daan Zarko ci bis bi day metti quoi.
Macha Allah, très bien, très pertinent comme analyse. Le 22 juin booru 18h30 yooyu. Arbitre bi sifflé na, moo xam ci Ndour la wala Waly Diouf, Waly Guèye Diouf wala Mathieu wala Vincent wala ku mu mën a doon, wala Babacar et tout ça. Mu sifflé. Lan la Sa Thiès war a def, lan la Zarko war a def?
Non, Sa Thiès dafa war a déglu Zarko.
Dafa war a
déglu. Di xeex. Di surveiller li muy def. Zarko dafa war a xeex bu mu gëmut. Pour waa jóg mën koo jàpp. Parce que ça day benn mbër boo xam ne bu xasee jóg rek, amatul arrêt. Te waaw, day dem rek.
Day day enchaîner action.
Waaw, moom bëreem saako ceeb bu tuuru la. Bu xasee ba yureeku day jeex rek.
Saaku ceeb
Waaw. Zarko day mbër moo xam ne bu jàppee ba dëju rek, dafa naqari daal, dafa naqaree bëri.
Naqaree daan.
Ba pare day mbër moo xam ni xel lay bëree.
Moom Zarko.
Zarko xel lay bëree.
Xel lay bëri.
Te bi mu commencé bëree xel ba léegi. Te pare Zarko ñàkkul doole. Dafa am doole.
Waaw,
Dafa am physique, bokk na ci mbër yi gën a coriace Sénégal.
Dëgg la.
Ba pare day mbër moo xam ne bu xasee ba jàpp, day déglu.
Day déglu.
Xamoon ni Zarko ñi ko daan ñëpp mënuñu ko. Modou Anta mënu ko. Siteu mënu ko. Ñëpp kenn mënu ko.
Sa Thiès.
Guy gi ñëpp kenn mënu ko. Daa daawul ñëw bëree xel ak xalaat, fugg laan bëree fugg. Day ñëw def bërëng day, xam nga bërëng day. Gunóor boobu ñuy wax bërëng day.
Waaw.
Noonu Zarko daan bëree bu njëkk.
Waaw.
Day mbëkk, day dem ba mbëkk miir nga tourné. Léegi nag day xalaat. Day xalaat. Xam nga tey naa wax Petit Lo benn histoire bu ndaw.
Waaw, is Petit Lo.
Dafa am ñëw seen kër. Modou nekk sama xarit.
Moom Petit Lo.
Modou.
Ah, Modou, waaw.
Modou xam nga lu ma daan wax grand, man ay biceps yu ngand laa bëgg. Avant muy bëreeg Issa Pouye yàggul, waaye boobu du Modou, boobu du Modou bi. Kon àdduna léegi loo gën di yokku, di gën di xam. Zarko mi demoon France ne bi ñu bis ne 600 mën ci poste bi.
Waaw.
Mu ñëw yor particulier teg la 4 victoire.
Waaw, six.
6 ñam million, ñamaat ko, ñamaat ko, ñamaat ko, ñamaat ko.
Waaw.
Waaye xam nga ne dafay delloo loxoom waay.
Mais nag Abou Ndour.
Waaw.
Dafa am benn affaire, benn sew-sew boo xamante ne dafa am ci seen combat ñoom ñaar.
Waaw.
Saa boo déggee ñu la romb nañ 5 minutes de combat, 7 minutes de combat, dañuy dugg ci avantage ki nga xamante ne moom mooy Zarko. Parce que Sa Thiès tàmm lu ñu làmb ju yàgg ci ay làmbam. Làmbam yëpp teg teggi la ko.
Barki dem sax mu ma koy rappelé si entretien.
teg Teggi, parce que toujours rek ñi nga xamante ne seen làmb teg teggi lañ koy bëree. Bu combat bi yàggee dañuy perte fil bi nga xamante ne moom la ñu war a yóbbu ci bis bi. Moo tax combat la boo xamante ne buñ ci rombee 7 minutes de combat, jàpp 8 minutes de combat, dañuy dugg ci avantage ki nga xamante ne moom mooy Zarko.
Macha Allah.
Bokkuñu quoi foofu.
Macha Allah, très bien. Mandione, fi ma ñëw ak yow mooy question bi ma laaj sànq Petit Lo, ah, digganteem ak Modou, yow tamit diggante ak sa frère def lépp ci làmb. Mandione, lan nga jàng ci Mandione pour sa carrière en tant que mbër, lan nga jàng ci moom?
Waaw, Ndiol mu doon mag joo xamante ni mag bu ñu yërëm la daal. Waaw, mag bu joxe exemple. Te mag bu joxe cër. Nañ joon tey amaana xëtër xëtëram ak Ñàngalam yëpp si làmb lay am. Mais sama waa koñ sax dañ may laaj ana mbër, xanaa nekk ko fi. Te mu ngi fa.
Waaw.
Na nit ku yaru la. Te nit ku bëgg nit la.
Waaw. Gaaw a jooy, xol bi oyof tool.
Waaw, gaaw a xool moom loolu àdduna ñëpp seede nañ ko. Waaw, lu mu perdre lu bëri si làmb sax loolu moo ko xañ. Waaw, mooy seul mbër moo xamante ni da ngay dem boole ko ak sëriñ nekk pour sëriñ bi def lii, moom mu ne du ko def, ndax bu ko defee mën na koo lor. Waaw, moom nit ku baax la, nit ku am diine.
Dëgg la.
Waaw, ndax ñun des fois sax man ma def yoo xamante ni waruma koo def, comme nit ak rakkam ak magam daal.
Waaw.
Bu ko neexoon ñëwee rek réagir noo xamante ni man dina mën a xari quoi, mais day bàyyi ñu ma ne ku ànd ak man ci li may def, te xam ne li may def baaxul. Bu bàyyi ba guddi moo ma si kaw, yow ma si néegam ne ma sañoon nga def lii ak lii ak naa. Ndax man ak moom tey bu ñu toogoon buy wax fii ba suba du ma wax, damay sëgg, ndax dañoo rusante man ak moom.
Ndeysaan.
Waaw, man ak moom dañoo rusante torop.
Dëgg la. Sànq wax nañ waxu ndigal si adversaire yi, mais à part ndigal, kan nga jàpp ne adversaire la fi ñu toll nii nii nii?
Non, faa ma daaneel si Baye Mandione, ndax tey kooku exemple la, ndax su may wax si moom du ma bëgg arrêté.
Waaw. Dëgg la.
Waaw, man dama teel a ñàkk ay waajur.
Waaw.
Mais yu bëri charge yu bëri.
Bu jooy nag.
Non, jooy man gaaw maa jooy ko moom de.
Bu fi jooy de, il faut ma jooy. Waaw.
Man doo dama teel a ñàkk ay waajur.
Ndeysaan.
Waaw.
Mais moom moo ma jël en charge.
Waaw.
En charge, is comprendre, yu bëri moom ma koy defal.
Waaw.
Buggul ma def dara loo xamante ni samay morom dañ ma ciy xeeb. Lu ma soxla soo ba ngoon moo ci taxaw. Ma amaana njool bi muy ne si làmb, li ma daan may sax du ma ko fay si làmb.
Waaw.
Waaw, kon de léegi comme tey bàyyi na te xéwal yaa ngi ubbeeku, te man damay ñaan Yàlla pour fay ko bor bi daal.
Allo. Dafa mel ni sa copain Moussa Sène bu pare mu ngi woote de, vite fait. Allo, Alaaji Moussa.
Waaw.
Waaw, dafa mel ni yaa ngi bëgg a dugg de.
Xam nga li ndeysaan li sama waay wax léegi laay dëggal quoi.
Kan la?
Kii maanaam làmb HLM bi mu doon wax Zarko.
Ah.
Làmb Zarko doon
Lambu HLM bi Zarko liquidé.
Lamb HLM.
HLM ñun ñoo ko organisé woon.
Yéen a ko organisé woon.
Waaw, man maa ngi vidéo yeeg yëpp. Sa waay wax na dëgg de. Après bu ñu paree, man mii maa demoon pour jëli Zarko, indi ko écurie HLM. Wax na dëgg de, dëgg bu baax.
Ah, aha. Kan moo doon wax loolu sax ci yéen?
Waaw, ndax làmb jooju naa la tegal.
Abo fiw la.
Waaw, Abu wax na dëgg de. Abu dëgg rek lay wax.
Waaw. Waaw.
Waaw, làmb jooju maa ngi ak moom, vidéo yëpp maa ngi ak moom.
Macha Allah.
Mbay warax la daan final, mbay warax.
Mbay warax.
Waaw. Waaw, dafa am fu ma nekk ni moo tax mënumaa wax du bëri.
Macha Allah. Waaw, kon nga nuyu ñu waa Paris yëpp.
Dégg naa ko rek kontaan.
Nuyu ñu waa Paris ñëpp, incha Allah.
Waaw, kon.
Merci, merci.
Jërëjëf. Mais Abu maa ngi kontaan si moom bu baax a baax, waaye li mu wax dëgg la, dëgg la.
Jërëjëf. Jërëjëf, jërëjëf coach, waaw, coach Assane, waaw, jërëjëf, jërëjëf. Ah, Moussa la, waaw, bu Paris acca baal ma de ma ñëw vite
Moussa amateur la. Moussa amateur la.
Non, amul problème.
fait.
Waaw, comme li ma seede noonu si moom rek.
Waaw.
Waaw, loolu laa gis si moom quoi, te si la ñu tàggat, te xam nga.
Loolu nga gis si moom.
Waaw, comme diine la tamit.
Macha Allah. Nga ne adversaire yi ku à part parce que heure bi dab nañu, à part ndigal, ka nga gis sama adversaire la?
Non, baa ñu ku su mel ne ay par exemple ay Gamou Gueye.
Gàmmu Gueye bu Tëngéej.
Kooku waaw, sama adversaire la.
Adversaire la.
Xam nga, ndax sama mbokku lébu la, di ko nuyuwaale, mais instant yii làmb ji.
Waaw, lébu yi léegi dañuy bëri, ah.
Waaw, mais waaw, bokkuñ.
Séeréer si dañuy bëri seen biir, lébu yi léegi yooyu amatul, sport sport la.
Waaw, yooyu amul, ndax ñoo bokkuñu écurie, koo bokkul écurie da nga war a bëre ak moom.
Waaw, waaw, dëgg la.
Man waa Caare rek laa du bëre ak waa Jàmm gën.
Ak waa jàmm gën.
Waaw, mais kon képp ku ñu làmb boole dañoo war a bëre, bu dul digal di Gamou Gueye.
Macha Allah. Nga bëre.
Waaw, ak keneen koo xamante ni sa xel nekk na si man pour bëre ak Baye Mandione Junior. Waaw, ñu bëre.
Ngeen bëre. Macha Allah. Temps bi moo ñu xoj. Loo boo doon tàggoo, looy tàggoo, Mandione?
Waaw, di tàggu, di la yow, di la bëggee bu baax a baax a baax Abu, ndax xam nga yow mbëri bëri nañ fi torop. Waaw, mais chaque jour yow yaa ngi xool li nga xamante ni ñi amuñu combat, yaa ngi xool ni ñu amee combat pour génne leen. Mënoon nga invité ñeneen. Isaan comprendre, maa ngi lay sant si.
Ah, ci ngeen bokk.
Waaw, mais comme xam nga rek.
Ci ngeen bokk.
Waaw, di la sant bu baax a baax, di nuyu coach, xam nga.
Macha Allah.
Man dama koy déglu bu baax, keroog maa ngi seetaan benn émission, xam nga.
Waaw. Coach Assane, waaw.
Mu jéggi saa yi si micro wane état, ma ne eh kon coach lii la dencoon ci biir. Di ko wax ku baax la. Abo tamit moom dafa maîtriser làmb.
Waaw. Waaw, dafa yàgg ak xale yi.
Waaw, moom dafa maîtriser làmb, buy wax day mel ni ku naan la Yàllaa ngi nii, yonente baa ngi nii, ndax li maîtriser làmb, xam nga.
Waaw. Waaw.
Waaw, di bëggee sama adversaire Petit Lo, xam nga.
Eh, sama adversaire yow dafa mel ni Petit Lo kii bàyyi kii xelam a ngi si yow de.
Waaw, sama adversaire la. Non, non, sama mbokku mbër boobu tamit.
Gis nga kii, déedéet, gis nga Petit Lo kii xelam a ngi si yow de, Yàlla
Non, non.
Wax na dëgg, ay adversaire lañ.
xam na ko. Ah, adversaire ngeen de.
Bokkuñ gox, dañuy bëre kay. Ay gars
Waay
Voilà, noonu la demee nag.
lañ.
waay.
Du ko bëggee di wax ni xam nga làmba la rek, yaa ma gën a xam. Di ko ñaanal combat bi mu jëm nii, que le meilleur gagne.
Waaw.
Nam na suñu benn boy bi si bëre muy Zik.
Waaw.
Maa ngi ko si ñaanal ndam, sama rakk la, sama magam laa doon ànd, magam gaañu.
Ok.
Léegi ñun lañ ko jox quoi. Zik ñoo ngi koy ñaanal ndam si combat bi mu jëm quoi, si jour combat Petit Lo bi lay bëre. Di bëggee tamit sama mag Brise de Mer. Waaw, kon nee naa la papaam ak sama papa ñoo.
Brise de Mer mi Petit Lo de daanu na.
Waaw, kooku non daf ma metti carrément moom, pour te dire vrai.
Yow loolu génnul sax, yow loolu da nga ko denc. Non, yow.
Ndax combat bi ma see sonnoon na, dañoo nekkoon Gambie, xam nga maa ngi dégg.
Waaw, combat pour Petit Lo bi.
Waaw, nan maa ngi dégg
Wax nga dëgg, voilà, jox lañ ñu ko vite fait balaa ñu dem ak Brise de Mer, waaw. Jox lañ ñu combat bi metti Combat bi métti.
Non, Métti wu ma de.
Waaw, non, dafa métti parce que yaa ngi koy wax rek, bu yemee rek rési ngeen jox ñu ko. Waaw, acca vas-y balaa ñuy waaw.
Waaw, di ko nuyu Brise, di ko nuyu bu baax, di ko ñaanal, xam nga. Moomaat combat. Yàlla may ko si ay ndam ndax.
Ñu dem, acca may ñu dem xool combat, waaw.
Waaw, ok.
Ña ngay xeex, lamb njëkkante la. Brise de Mer daw na jël tànk Petit Lo, lu mu fay def? Attention Petit Lo, attention Brise de Mer, xale yaa ngi bëre. Lii laa bëgg ci grand combat. Laa ilaaha illallah, waaw waaw, laa ilaaha illallah, xale yi bëre leen waay. Waaye lamb nii la. Ndey bi léegi Petit Lo génn si noonu jàppante dana li lan la lee jinne jinne la noonu jàppante dana li lan la lee jinne jinne la. Waaw, Petit Lo mi lu mu def nii? Petit Lo la, maa la ko wax, doomu Modou Lo ji, doomu Parcelles ay.
Merci. Kon combat boobu moo métti Madione Junior bu weex sax bu nekkoon sama adversaire bi. Xam naa ne xelam ma tôt ou tard di ngeen bëree booy boo nga bàyyi ko xel de. Acca ñu bàyyi la nga yëgal.
Non, xam nga di ko nuyu, xam nga.
Waaw.
Di béyee tamit Brise ko fi mayam, di sant tamit Ahmed Dem bu baax a baax.
Ahmed Dem.
Waaw, ndax gis nga nit ñi taxawoo ba kii gën a ndaw caare yi, bu amee premier combat sax moom daf lay indi stade.
Day dem, waaw, loolu dëgg.
Xeebul benn mbër.
Dëgg la.
Waaw, Ahmed ñoo ngi koy sant bu baax a baax a baax, di ko gërëm, ku si mel ni Bamako tamit. Di gërëm suma benn papa boo xamante ni daf ma bëgg a yóbbu si beneen sport. Maa ngi koy sant bu baax, ku si mel ni Baba Ndiaye. Maa ngi koy sant ndax instant bi muy taxaw na te mënoon na ne du ma ko defal, xam nga. Mais bonne volonté la boo xamante ni ku màggali si réew mi. Moom moo bëgg a dugal si beneen sport, xam nga, bugguma ko waxagum léegi. Ndax xam nga rek comme te sotteegul nañu.